Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp saa su nekk rek ci Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. À chaque fois rek damay am mbégteeg bànneex janoog yéen ci émission Adja avec. Saa su nekk rek ngeen koy am ci Jàmm ji Info. Tey nag ma daal di ñëw ci diwaan bu am solo mu di groupe des médias. Daal di ku ñuy présenté, xàmmee ngeen ko bu baax a baax. Ma fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, waaye tamit actualité yi. Dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu daal di dugg ci suñu waxtaan. Ibou, maa ngi lay ziar.
Adja, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yi, surtout waa Jàmm ji Info, ndax defe naa moom ci jàmm rek la ñuy dox.
Waaw, te sa kër la.
Voilà, te sama kër la. Ma leen di ziar bu baax a baax a baax, di ñaanal aussi chaîne bi ak borom chaîne bi yëpp, Yàlla suñu borom def ci tawfeex ba fi ñu bëgg mu yegg fa, mu yegg fa ci jàmm.
Amiin yaa rabbi. Ibou, dañoo xëy xëy gis la ci kanamu écran yi. Est-ce que mën nañoo xam ban at nga toog tàmbalee def li nga xam ne moom moo di comédie bi?
Waaw, bon, comédie bi moom, bon, mën naa ni su may xool ban at laa ko tàmbali, dina yàgg lool, parce que à bas âge ñuy jàng école, foofu la ñu commencé woon di def ay fête. Fête yi bu amee aussi, ñun ñoo doon nekk ci wàllu théâtre beeg art beeg yooyu. Nañ ko di def théâtre sur scène. Foofu la ñu demee ba xam ni peut-être am na loo xam ne mu ngi ci ñun. Depuis lors aussi ñu koy doxal, nekk ci ay troupe théâtrale ba yegg si fi ñu yegg si.
Est-ce que mën nañoo xam Ibou ban classe la bàyyee?
Bon, classe ndaanaan yi laa bàyyee de. Non, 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 pas CM2, parce que dem naa ba CM. Bon, sixième, cinquième, quatrième secondaire. Foofu laa bàyyee.
Dégg naa bi nga daan nekk école, sa xel daawul nekk ci jàng bi, yow ci comédie bi la sa xel daan gën a nekk. Est-ce que loolu da nga koy dëggal?
Bon, mooy comme li ma la wax rek. Depuis primaire laa commencé di yëngu ci wàllu art beeg yooyu, parce que fête yi bu amee, xel yépp ci man lay dem. Rep di jouer ay rôle pa gars yi di ci gis seen bopp. Comprendre nga, ma dem ba xam ne aussi parce que mu ngi woon ci man quoi. Donc mën naa ni ci li gën a perturber sama jàng ci la bokk. Parce que même bu ma doon daw ay cours sax yoo xam ne damay daw, bu Fosco yi ñëwee moom, répétition yi du ma ko tardé. Damay jaral ma daw cours ba pare, 13 heures ma war a ñëw pour def ay répétition. Donc voilà, affaire yi di dem ba Yàlla def li muy def.
Ñu gisoon la aussi tamit ginnaaw bi rek bi nga xam ne doon nga toj tamit sa dëkk, doon toj tamit sa école. Ñu gisoon la aussi tamit nga nekkoon Walf, daan fa def tamit lu amoon solo, loo xamante ni sénégalais yi aussi tamit dañ ko bëggoon di ko bàyyi xel. Mais du ñu ñëw ci loolu directement. Man li ma lay laaj rek, lan moo la jëlee Walf?
Bon,
parce que gars yi nee nañ salaire la. Nga si indi leer ci loolu.
Waaw, xam nga yooyu yëpp mën na nekk, mais contrat moo ñu lié woon ak Cheikh Niass bi nga xam ni tey moom mooy PDG bi, suma xarit. Ba léegi dañuy déggante, parce que benn projet la ñu amoon, mu nekk projet Teg Xel. Ay sketch la woon. Ci ak moom déggoo ci prix, ci lépp, ñu signé contrat. Def ak moom première saison bi mu jeex, ñu enchaîné ak deuxième saison. Bi ñu paree aussi, ñu commencé di fa def ay émission. Xam nga, jàppal bàyyil nangam ak sangam ba lii jot jeex jeex. Après tamit ñun ñu nekk ci leneen di wëyal suñu wàll quoi, parce que comme contrat la woon rek, defe naa bu jeexee jeex na quoi. Te ba léegi ñu ngi déggante, war a liggéey aussi ci yeneen mbir, parce que Teg Xel boobu rek, incha Allah saison 3 bi ñu ngi koy waaj.
Fu muy daw?
Bon, xamaguñu quoi, mais ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
D'accord. Muy lu am solo. Noo def ba rejoindre Sen TV?
Waaw, bon, Sen TV moom dañ ma contacter rek. Dañ ma contacter parce que boobu tamit man maa ngi woon ci yeneen. Ñoom ñu contacter ma. Ma ñëw fi émission comme invité. Bi ñu defee émission bi ba pare aussi, ñu contacter ma, xamal ma ni dañ ma soxla ci liggéey ci mbir. Donc man tamit ma gis ci sama bopp, ma ni pourquoi pas. Ma ñëw, ñu tàmbali.
Nga daal di dem. Moom moo nekk ban seen comédie show bi?
Bon, ci la bokk projet boobu. Ak yeneen émission yu bëri yoo xam ne nii ñu ngi ko fiy def, ak yeneen projet yoo xam ni tàmbalee guñu quoi.
D'accord.
Voilà, parce que
Gis nañ ni aussi tamit bi nga xam ne moom moo di seen comédie show bi, ki ko fi doon def mu nekkoon Abba. Yow it Abba daal dina daan na la invité foofu rek nga xamante ni moom moo di TFM. Et aussi tamit ñu gis la moom muy def, yow tamit ngay def. Mais boobu noonu indi woon na fi polémique, parce que ñu ci bëri dañ ne woon yow Abba moo la fësal. Peut-être ba ñi nga xamante ne xamuñu la woon ñu xam la ba pare, nga koy tendance, nga koy diiranteeg mbagg. Est-ce que yooyu am na?
Bon, loolu moom wax la rek. Diirante mbagg moom pour man amul fenn, parce que koo gis ku nekk rek am na ku ko teg ci code, am na ku ko teg ci axe. Li may faral di wax rek, atelier menuisier bi ngay gis, patron bi nekk fa, am apprenti am, day ñaan Yàlla bu ko jàngalee ba mu mokkal mu ber ko.
Moom itam mu mën a wéyal boppam. Comprendre la yëpp, bu ma ko amee may dem ci Abba wala moom moo ma koy fajal. Comprendre nga, moom mu ngi gérer, terewul li ma séq ak moom muy lu rafet. Parce que bu dara dul dara, bokk na ci ñi ma fësal à travers seen comedy show. Donc loolu aw ma ci fayam, waaye pour man mbégte la ci moom mu dem ba xam ne ki mu fësaloon itam mu ngi doxal boppam ci wàll wi mu nekk, parce que pour man kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Tey fii nga nekk di liggéey, yaa ngi ñaan Yàlla yokkute. Comprendre nga, mën ngaa dem ba am sa yëfi bopp, waaye boo demee ba war a am sa yëfi bopp tamit, bul ni comme man dañu maa fësaloon, ma nekk ci Jàmm ji Info, waruma am sama yëfi bopp, naa ca yem rek. Comprendre nga, voilà. Te kenn ku nekk yaa ngi ñaan yokkute, yaa ngi ñaan avancement. Li ëpp solo mooy rafetal sa diggante ak nit. Te Abba suma grand la, suma père la, suma lépp la ci lépp, parce que dañuy waxtaan, lu may def aussi dañ ciy déggoo. Mu nekk koo xam ne Baay Faal la, ku neex a àndal la, te fi mu jaar ak man du lu may mës a fàtte. Comprendre nga, donc des fois nit ñi ci seen biir wala public bi, ñoom ñooy am ay imagination yoo xam ni wala ay xalaat yoo xam ni ci xalaat rek la ñu koy teg. Voilà, mais
Ñaari heures yi nag, ñaari heures yi.
Heures yi maanaam?
Doy na waar de. Parce que yéen ñaar yéen a bokkoon bés bi ngeen daan daw.
Waaw, mais loolu du ci dara.
Ah, loolu tendance la de.
Non, du tendance. Télé yi, ku nekk am nga sa programme, public yi bokkul. Comprendre nga, donc pour man loolu du dara.
Waaw. Ibou, est-ce que daawoo taxaw naan non, xam naa ne Sénégalais yi mën nañuy gën a seetaan ko Abba?
Non, loolu du ma ko doon wax, keneen laa koy wax sax, mais pas Abba, parce que fi ñu jaar dafa bëri. Moom sama lépp la, suma grand la, lu may def daf koy xam. Bu ñu doon jàpp date sax pour def seen comédie show, dama koy woo ni ko date bii la ñuy def, pour boo amee temps nga jaar wala loo ma ci yokk ci xel, ci xalaat, mu yokk ma ko quoi. Donc loolu mooy lépp solo.
Muy lu am solo. Lan la ñu mën a xaaraat ci Ibou Ndim?
Bon, li ñu mën a xaaraat bari la, bari na, parce que même projet comédie show boobu nga gis, dañu defoon premier numéro, après corona bi dugg, ñu stand by. Comprendre nga, mais ci biir stand by boobu ñun dañu dem doon liggéey leneen loo xam ni bëgg nañ mu weesu cadre taxaw rek ñëw benn paa la woon, benn waay la woon bu soloon lii wala ku joxe woon lii wala nangam, parce que man li ma gëm sama àdduna mooy innover, mooy liggéey, comprendre nga, création leneen, parce que looy nekk lu nekk rek da nga ci war a gëstu. Comprendre nga, dem nañ def ay yeneen formation yoo xam ni même spectacle yi ñu war di yi ñuy def sax dafay nekk loo xam ni création lay doon. Dañu koy bind mu am titre, comprendre nga, am lépp quoi, ñu xam timing bi, mu nekk ay histoire yoo xam ne ay création lay doon. Pas ay ñëw taxaw lépp wala nangam, parce que dañuy focus trop di international, ñëpp xam leen, ràññee leen, ñu gis li ñuy def, ñu xam ni lii aussi bu dara nekkee ci yow, li ci ëpp solo mooy nga dem gën koo gëstu, gën ko jàng, ba nga xam ni boo taxawee, voilà, dinañ xam ni kii liggéey na quoi. Parce que pour man taxaw rek lépp, bon, dafa yomb quoi.
D'accord. Ndax Ibou gis na avancement ci li mu nekk di liggéey? Parce que ñu ci bëri dañuy faral di wax ni génn ci image dafa metti, et aussi tamit ñu ci bëri dañuy foog ni yaa ngi loolu ak loolu, alors que nekku ci. Est-ce que Ibou mi ngi gis boppam ci li muy def?
Waaw, bu baax, parce que àdduna moom, l'essentiel, man li ma ëppal solo mooy atteindre sama objectif d'abord, balaa may séntu koom-koom, balaa may séntu dara, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ, ay xale lañ. Donc li ëpp solo mooy nga am benn objectif, nga ci ñafe, di ci dox, di ci liggéey. Mu nekk loo xam ne li ëpp solo ci nit ki li muy def mooy passion d'abord. Talent baax na trop, mais bu àndul ak passion mën naa bañ a dem. Waaye boo boolee ñaar yëpp, am talent ba pare bëgg ko, mu jaral la ngay gëstu, nit ñi di nelaw nga toog di xool naka ngay def pour génn ci. Pour man loolu mooy lépp solo. Leneen lu ñëw nag daf lay fekk si. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ba suñuy soxla ñu ngi koy fajal suñu bopp, tooñuñu kenn, waxuñu lu ñaaw, doxuñu ci lu ñàkk fayda. Te pour man loolu, képp ku génn ci écran wala dara war nga sàmmonteeg loolu, mooy defar sa image, surtout ñi nga xam ni dañu la bëgg te xamoo leen. Ruus naa def wala ma wax loo xam ni tey nit dina ko seetaan nekk Ziguinchor wala Casamance di am lu ko naqari ci man. Donc man loolu laa ëpp lu may sàmmanteel que wàllu koom-koom ak wala nangam, parce que xam nga yooyu du dara quoi, te ñun jaam bi ñoo tax ñu loolu yëpp am. Kon dara jombuñu quoi.